Auzu billahi min ashaytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Barkeb Seydina Mafatih al Bisri wal amni wal janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Nongali Mbàkke Jaañ Mafatih al Bisri, sappeb Sëriñ Sàmbay radiallahu taala anhu, moo leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ñaanal tawfiix ak taysir, di ko sàkkuwaat ci yéen. Dañoo defan ay bayit ci sunu mbokki taximaan yi te fas yéene ko jàllal ci mbokki daara ji. Lépp lu si jub mborom Mafatih al Bisri la, waaye lépp lu si dëng itam ñun ñu xeebu ñi la. Bismillah. Auzu billahi min ashaytan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yow mi yor taxi te gëm Serigne Touba, taxi dëkk biir Touba, yóbbul sa client ci sa taxi te ñoom kat bu leen di taxi. Na nga am yar ak teggin te bul ñàkk kersa kat mbaa teggin. Taxaw boo koy def na nga seere droite te moytu signalé gauche ba noppi di jàdd droite. Client bi lay arrêté da lay tàllal loxo, bu ngeen jubawul yow bul ko sànni loxo. Solal isaas bu doy ba gasoil bala ngaa yeb, boo ko defee benn client kat du la yeb. Moytul nag di dawal te yoroo secours, mbaate sax ngay dawal guddi te yoroo cour. Ay màggal ak i gàmmo bum la tax a yokk, ndaxte loolu sa wërsëg da koo munta yokk. Da ngay diglu alxuraan baa xasida, ndaxte bëggu sëriñ bi moo doon alxuraan ab xasida. Yàlla daa bind alxuraan joxub yoneenam, sëriñ bi bind xasida joxub dongaam. Yool bi nekk ci jàng alxuraanul karim moo nekk ci jàng xasida, yàlla rek moo di karim. Diglul nag boo munta jàng te ànd ak teewlu wér, boo ko defee di nga am yoolub aji jàng ci lu wér. Versement bi fexeel ba muy mat, boo ko defee kat yow daan la fay lu mat. Loo mën di def ba waxtu julli jot, bàyyi ko fa dem julli, ndaxte li ngay dàq doo ko jot. Taxaw ci restaurant di añ baa ngay reer moo gën a yàgg taxaw di julli. Yéen ñi sant Faal ak Mbeng bu leen réer. Gëmeentu nag boo ko defee demal gaare, moo gën yàq oto jàmbur ba noppi dem di ko gaare. Moytul ma nag yow gaaram place, ndaxte foofa yow amoo fa place. Siiru boo koy def buñ la joxee nga gont, bu mu tax nga fanaan ci tali bi, xamal ne xëy munta yem ak ngoon. Riim ku la ko jox yow bul jël, oto buñ la koy jox na pièces ya mat nga door a jël. Jàpp bu la ko police defee ba sàndarma, bu say pièces matee doo fa taxaw sax di ko neexal ba naan ko baal ma. Ñu ngi tuub baax tey jégalu, di leen ñaanal tawfeex ak taysiir, di ko sàkkuwaat ci yéen, rawatina mbokki taalibe bi ñi nga xam ne dañoo abonné suñ compte YouTube mu di Touba Kahone Njaañ TV, nga xamante ni vidéo yu gën a bari yooyu fa lañ koy jaar, rawatina vidéo yu Serigne Samba yi ak yeneen ak yeneen. Comme niñ ko waxee rek, diine ak jamono yëpp dañ ko say def. Ñu ngi siyaar ñëpp di wax ngeen abonné, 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 ñu bokk liggéeyal Serigne Touba, jaamoo ko yàlla, jaamu yàlla, liggéeyal ko Serigne Touba, comme ni ko Serigne Mountakha Bassirou Mbacké di waxe. Yàlla na fi yàgg lool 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 te wér ci barkeb ak Seydina am Fatihal Bisri.